Dimanche 13 juillet, arène nationale. Lu xew ñu ne drapeau bi ñu ngi ko dippee Aziz Ndiaye. Ku woote ñu ne Ndiaye production moo woote. Ma ne ko Ndiaye production lii rëy na de. Mu ne waaw, dëgg-dëgg lii la lamb doon xaar. Ak lu lamb jug taxaw ne waaw, grand combat Tafa Mbër war a dajeeg Diop numéro 2. Gaay naan ko Diop 2, muy drapeau Aziz Ale Ndiaye. Combat spécial jeex jàmm Boy Waranka, loolu du yomb de. Drapeau Bawol lay doon. Troisième combat, Mbeng Mboro fils de Lirou, drapeau xew-xew lamb. Billet loge 15 000, annexe loge 10 000, supporter 5 000. Pay-per-view lay doon ci seen affiche.com. Dimanche 13 juillet ca arène nationale. Sponsor officiel ETDR, établissement Touba Darou Rahman, Sunu Bet, port autonome de Dakar, Huile Jador, Kewel Info et Ndiaye Global Business Company. Cey Tafa Mbër Diop 2 ak lu lamb dinañ bég de.
Bu le door na ko mu daanu, door na ko mu daanu. Ba ca kaw kot daan na ko. Diop 2 daan na jeex jàmm.
Ah seul.
Booy Ndakaaru mu noonu. Baye Fall ngi noonu. Le préparateur mystique.
Yaay ceddo yow.
Baye.
Lamine Naar.
Baye dafa mel ni léegi coow lu jeex de.
Ah waaw, soreetul de wax dëgg yàlla.
Dans 10 jours.
Incha Allah rabbi. Ñaar.
10 jours ah wala maximum 10 jours la.
Waaw, man suuri est-ce que jàpp naa ko sax? Suuri jàpp ma suuri de.
Le 19 ngeen di bëri ak Liss Ndiago.
Waaw, mais suuri laa jàpp suuri.
Le 19 la.
Man fi ne li ma focus mooy ci champion bi rek ci laa focus.
Samedi bii di ñëw bi ci topp.
Incha Allah rabbi. Gose siyaar naa la.
Mais mu ngi bëri xale Ada Fass, mu ngi bëri xale bu miin Dakar nag.
Waaw, borom Dakar, borom Dakar.
Waaw, dégg naa miin na Ndakaaru de. Dégg naa miin na Ndakaaru loolu, dégg naa ni miin na Ndakaaru de.
Ah, dégg naa nga wax. Daa mel ni ñu doon làmbateel ak yow du benn kon.
Non, du noonu sax, booy bi jàmbaar la, ay diis di champion. Jàmbaar la. Ñëwee na, mën naa bëri, mën naa xeex te du daw. Kooku neex na, kooku neex a jëflanteel.
Ah,
Ñeme na liis ñeme na, mën naa bëri, mën naa xeex te du daw. Lu làmb ji métti métti doo dégg ni liis daw na daw. Kooku nag wax dëgg yàlla, ndax lu waaye woon wax da nga xam ne jàmbaar nga war a am.
mais li mu suuboo ci seen mbojj nii, nu mu leen ñemee nii, ah, dugg leen rek ni rubba. Dégg nga am kàddu yi nga xamante ne jot na ko, nee na bu leen jekkoo da leen di
Waaw.
Massacre.
massacre.
Waaw, loolu moom ñun amuñu li may wax rek, bakkan moom ñun xamuñu fu bakkan nekk. Bakkan ñun xamuñu fu mu nekk ba di ko jël, wax dëgg yàlla.
Wala
Ñun koy dañuy ñaan suñu borom daan ko rek, waaye xalaat duñ ko rey.
mais loolu ngeen nëbbu ba bëgg leen kenn xam lu ngeen nekkee ci làmb ji. Mooy combat bi ngeen koy jël nëbbu lépp.
Est-ce que combat bi diisul ci ñoom?
Waaw, xam nga diis moom.
Waaw.
Liis moom li gars yi wax rek, moom mbër yaakaar naa combat yi mu jógee yi mu bëree ba lamb day diis ci moom ak fi mu bëgg a dem. Lamb moom aada lamb bi mu diis ci moom.
Liss wala Ada?
Ah, kuy kooku nga naan liis doo wax Lamine doo bàyyi caaxaan.
Waaw, yaa ne Liss yaa jum.
Aada laa la wax. Ma ne combat yi mu bëri ci carrière am, combat bi bu diisee ci moom vraiment ma xam ni fi mu bëgg a dem ci lamb kon mënu faa mën a dem.
Waaw, Ada.
Combat bi mënu diis ci moom.
Mais problème bi mooy fi Liss jógee moo jaaxal nit ñi. Ci ñim jógee.
D'accord naa ko.
Daan idolu Ada Fass.
Daan papam kay la wax, dégg ko sax.
Waaw, loolu lépp d'accord naa ko. Daan na ay mbër, daan na ay jàmbaar, dóor na ay mbër mu daanu, loolu lépp d'accord naa ko.
Loolu mel ne waaw, dégg naa kenn reeru guddi gi.
Nee naa la liis mbër la, waaye mbër neex a jëflanteel, ndax moom li ma leer lu lamb ji métti liis du daw.
Liss lu muy def Liss kay
Moom loolu laa la moo tax ma ni waaw, lamb ji moom du mu métti doo dégg ni liis dina daw moom.
Ndax nekkul da nga sañaxal Liss Ndiago? Ndax nekkul da nga ko sañaxal?
gasal kam.
Waaw.
Non, ban sañaxal liis sañaxal liis daa liis li ma wax yëpp tamit liis xam nga ni liis ku ko xam-xam ne du daw, jàmbaar la de, day jëflante de. Liis moom ba bisulee day jëflante, jàmbaar la de, du daw du arrière.
Yéen da ngeen bëgg mu jëflante, ngeen fekk ko ci jëflante bi, wala ngeen bëgg mu samp jaaga xeex ngeen sàcc dem dem.
Non, lamb moom kaa ma xamal leer, nee naa la lamb ji jëm jihaat la ngor si jëm. Ada Fass day jihaat yi,
Ci ngeen jëm.
Dégg nga.
ma ne Ada day jihaat yi bu neex suñu borom jihaat nag bala moo neex nga lay jeg ku jihaat neew te liis day liis du ragal, day jihaat.
Faram su ma ko déggee mooy ñoom sant ñu Ada Fass dara lu dul xeex.
Liis daal li ma la bëgg a xamal, jihaat neex naa jihaat ndax du daw du arrière te ñeme na.
Mais Liss Ndiago ni mu toll guddi yi ñu toll.
Loolu moom xam naa ko.
État de forme ñëpp téye seen gémmiñ loolu noo ko.
Waaw, liggéey na, liggéey na, macha Allah, liis liggéey na, entraîné na, daj na coono, bëgg na combat bi, mais yàlla suñu borom ma yor na moom lañ tàllal suñu loxo rek di ko ñaan ndam. Encore une fois, xamuñu fa ndam nekk, fa ndam nekk yàlla ko xam, moom dañ koy tàllal loxo rek, mais li war moom boobu dina ko def moom incha Allah rabbi.
Communication bi xamuma leen ci woon de.
Non, sedd na de.
Waaw, ku daan saq seen sànni tay muy jeex laa jàkkaarloo.
Waaw, tey daal xam naa ne
Waaw, baax na.
Ku daan saq
daal tey daal xam naa ne
Moo tax man
sànni tay muy jeex laa jàkkaarloo.
lamb
la Lamine ma li ma la wax rek, man
Waaw.
Dakar daal dafa mel xale dañoo ko
sama communication démb mooy bu tey, ndam moom xamuñu fu ne, mais li war moom ñu ngi ci ñoo ngi koy def, yàlla moo dogal bi ñoo ngi ko tàllal loxo.
Li màgg la.
Expérience la wala da ngeen a nekk di douter?
Non, du xam nga xam nga dute man lenn xamal naa la ko moom.
Xel ñaar sikki sàkka. Waaw.
Ada moom musuma ko ngem ci làmb di dute. Jàmbaar la yow tamit, jàmbaar ku ko yóbbu dute. Li ma la wax rek.
Jàpp ngeen Ada Fass mën naa daan Liss Ndiago.
Non, loolu moom le 19 buñ suñu ko la ko ñëpp xam bu neex suñu borom. Waaye ku dul li sax dëgg yàlla Ada war na la waxuma la daan, mais war na la maa def lu raw daan. Luy daan ah tamit kii ñu bëreel. Li may wax rek, Liss neex naa jëflanteel encore une fois, du daw du arrière, lii maa la ko wax.
Waaye la
Mais maa ngi dégg ne fan yii toog quoi, yaa ngi def, yaa ngi toog àll bi rek di def entraînement.
Man moom maa ngi nii sax maa ngi entraînement man moom dégg maa boobu ñu ànd di entraîné.
Non, dégg naa yaa ngi doog a ñëw nag. Ñu koy dañoo dégg ne ñibbi si nga rek. Damaa dégg ñu ne ñibbi si nga rek kay, da ngaa wàcc ci horaire bi rek ma daal di ak ma daal di ñu jege si.
Li ma gën a bëgg mooy entraînement, ñu ngi ci man déw ma fenn, chaque jour ñoo ngi entraîné.
bisu Guinée Bissau bi kay boo ko wàccee. Mais lan nga def ci camp wu Liss Ndiago Guinée Bissau, lan nga fay def?
Non, mosuma fa man fii foofu damaa xam foofu waaye du ko ma fu ma xam.
Lan nga def biir këram?
Mais amoo droit di dem sax xaaw Liss Ndiago dem di fa ngemboo, amoo droit.
Man li ma xam mooy li ma xam mooy entraîné nekk ci sama ruq. Man li ngeen di xawma ko, entraîné leen xam. Lamb doole la, booy liggéeyal ba mu doole yëg sa bopp. Yi gars yi yenn yaay toppale rek.
Ah non, waxi doole moom bu ko fa wax, jàkkaarloog Liss Ndiago ak ni mu toll nga naan ay doole.
Waaw, moo tax mu ni moo tax lamb ji di neex.
Sorti Liss Ndiago bi démb dama ne yëngal na dëkk bi moom la fekk.
Lamine lamb ji incha allah rabbi.
Sorti Liss Ndiago moom yëngal na dëkk bi démb.
Li may woo daal mooy maa ngi woo suñuy supporters yëpp ci fair play, ñu ñëw ci jàmm, ñëw ci salaam, ñëw teel a ñëw stade en masse, xaar seen mbër. Ñu def leen war a def, bàyyi ak suñu loxo yàlla suñu borom mooy mottali. Encore une fois moo yor dogal bi, ñu ngi ko tàllal loxo. Encore une fois ñun xamuñ fu bakkan nekk, rëy ñu rëy luwuñ moom nan yàlla may ndam rek. Bakkan moom dafa diis.
Xoolal mu koy jéem a
Ah
Waaw, da koy
instant
non, bakkan
def mais yaa ngi ko
mu ngi koy jéem a sañaxal ci nit ñi.
non, bakkan non du loolu sax.
kon Liss Ndiago moom daa xam fu ah.
Adaangi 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 ay Jël Jóob
Waaw, Ndakaaru phénomène la,
Jël Jóob Sangomar, xoolal t-shirt ba cum.
phénomène la,
La ilaha illallah,
le phénomène
le phénomène de Ndakaaru.
Ada Fass.
Am na lu mu ko jox de, am na lu mu ko bokkal de Fadam, wala am na lu mu ko bokkal suuf.
Am na lu ko jox de.
C'est le phénomène de Ndakaaru.
La mission, mais le phénomène de Ndakaaru Ada Fass.
Ada dafa discret ci boy combat bi, man daal Ada tekkaaralu jaaxal, tekkaaralu Ada gi jaaxal na ñëpp, tekkaaralu Ada gi jaaxal na ñëpp Fadam tuuti.
Waaw, xamul nag lu ci combat bi daal.
Feeteen.
La ilaha illallah,
Ah, da ngaa yàkkam ci bés bi.
loola ay wax la na gaaw.
Bar rek.
Jëlal, waaw.
Bar rek xam leneen.
Na gaaw, na gaaw, na gaaw, na gaaw.
Fadam ay gants la génne de.
Gars yi xeex de.
Waaw.
Combat bi nga xam.
Ñun li ñu moom dañ koy jël.
Dara ngoog ma lu wax Berkoundou.
Li ñu moom ñun dañ koy jël.
Lan ngeen moom te war koo jël?
Te ginnaaw Liss Ndiago nee na
Waaw.
Waaw.
bu jàppee Ada bañu ci sax rey ko. Loolu waxu ndaanaan la rek.
Waaw.
Moom nee na entraîneur am moo man Ada Fass nangam nangam, kooku waxu théâtre la.
Laa ilaaha illallah.
Parce que ki muy waxal xamu ko.
Dëgg la.
Mënuma def 26 ans de karaté, def judo, mu boole mag mu kon ma ëpp lay lay la laa.
Ah mais judo karaté bokkul ak lambu.
Waaye lamb la, judo lamb la, lamb français la. Parce que ma ko keppee ba dem ak moom ci Nandori
Ca
wala ma dem ak moom Ippon, dama xam ne lépp dëgg la.
Mais Père Koundoul, combat bi fi mu toll ak communication yu Liss Ndiago ci combat bi Ada Fass, nan ngeen di waajalee Ada Fass ci combat bi mu jëm? Ndax combat bi combat capital la.
Mais yaa ngi ciy teg sa bët. Booy bi bu nekkee en forme xam nga, bu nekkul en forme xam nga, parce que vedette nga. Kon luñ ci wax rek dañ ko ci yokk rek, mais yow xam nga. Ada caaxaan demul bay dugg ci cadre caaxaan, dafa xam ne combat bi combat capital la. Te Ndakaar ko soxla.
Fadam
Waaw.
combat bi passé Ada Fass, dama gis moom mu def sortie ni kontaanul ci moom. Mais tey dama gis avant muy bëre nga ne Ada caaxaanul, kon yow da ngay confirmer ne Ada li nga soxla woon ci combat bi yëpp jox na la ko.
Barke Cheikh Fall déggal na ma te tey na léegi te toog na.
Toog na.
Ada kenn dootu ko dégg ci yëfi caaxaan.
Mais dañuy gis combat bi da koy jël, kenn déggu ci dara.
Non, non, ñoo ko téye, wax ko suñu fulla ak fayda. Booy fas yi xamal ko ne ko carrément dootoo dem fenn, entraînement ñëw toog ci kër gi. Loolu la leen defal. Kon gannaaw loolu ñu ngi ko soxla ci moom, mu won ñu ko aussi, ñu gis entraînement yi nga xam ne ñu ngi koy entraîné. Yow bi nga ko tiimee xam nga ne booy bi caaxaanul
Waaw, mi ngi ci de, mi ngi ci de.
bu baax a baax.
Xëy na buñ ci wijee lees nag mu xool, waaye daal mi ngi ci.
Waaw.
On est en forme.
Xaaral, waa xaaral.
Xaaral.
Mais li problème bi pour que combat bi. Waaw, combat bi fan la? Xaaral, ñu ngi ñëw àggale yow, xaaral père.
Waaw.
Dimanche 13 juillet, arène nationale. Lu xew? Ñu ne drapeau bi ñu ngi ko dippee Aziz Ndiaye. Ku woote? Ñu ne Ndiaye production moo woote. Ma ne ko Ndiaye production, lii rëy na de. Mu ne waaw, dëgg dëgg lii la lamb doon xaar. Ak lu lamb jug taxaw ne waaw, grand combat. Tafa Mbër war a dajeeg Diop numéro 2. Gaay naan ko Diop 2, muy drapeau Aziz Ale Ndiaye. Combat spécial jeex jàmm Boy Waranka, loolu du yomb de. Drapeau Bawol lay doon. Troisième combat, Mbeng Mboro fils de Lirou, drapeau xew-xew lamb. Billet loge 15 000, annexe loge 10 000, supporter 5 000. Pay-per-view lay doon ci seen affiche.com. Dimanche 13 juillet ca arène nationale. Sponsor officiel ETDR, établissement Touba Darou Rahman, Sunu Bet, port autonome de Dakar, Huile Jador, Kewel Info et Ndiaye Global Business Company. Cey Tafa Mbër Diop 2 ak lu lamb dinañ bégte.
Ba ca kaw kot daan na ko. Diop 2 daan na jeex jàmm.